Ay Déclenchement am loolu la andi woon.
Bu baax a baax. Nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp. Bu ko defee ñu waxtaane ko. Ñii ne nañ 4 KO la am, ñii ne 5. Dana ko leeral tey. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Cinquième baa ngi noonu. Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di santaat waa Parcelle bu baax a baax, di sant sama xarit yi nga xamante ne ñoom ngeen fekk. Su ma amee combat, du ñu lekk, du ñu naan. Fekk Tapha Mbeur amul ndam, du ñu am jàmm. Tapha Mbeur su amee defet, lu ne la ñuy dégg. Ñooñu man ñoo tax may sonn. Tey combat bi nga ko jëlee, coow li bari woon na trop. Ñu ne ma sax nga jógee ci coow dellu ci coow. Man leen tey dama nekk mbër moo xam ne dama objectif. Sama objectif ci làmb mooy egg fi champion yi yegg. Te tey loolu noonu li koy maye mooy gëm sa bopp, bañ a ragal yoon wi. Ay da ngay toog defaru ba ci kanam. Man leen yoon bi njaruta ragal. Boo gëmee li ngay def, da ngay ñeme. Romb rek am na loo manqué woon, beneen bis topp day yokk. Man noonu laa ko gëmee. Moo tax ma gëm ni am na leneen sax lu war a ñëw. Moo tax dama gëm ni yoon bi foog ñu ñeme ko, incha Allah.
Dafa mel na ni wax nga ne bii passé dafa am ñu la doon wër ci stade bi, ñu ne am nga loo manqué. Tey ñu gis la nga bàyyi sa bopp ak nit ñi. Tapha, bi nga ñàkkee, donte wax nga ko léegi bariwul ñu fi ñëw, mais tey nga ñàkk, ñëpp dal ci sa kaw ne am na lu la manqué sa biir xol. Lan nga mottali tey ba tax mu demee nii?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que tey nit ñi boo ñàkkee mu metti leen, ça veut dire am na foo leen toll. Bëgg nit mooy waral mu ñàkk nga yëg ko. Tey bu doon bëggoo ko, bu ñàkkee doo ko yëg. Mais tey ñoom si boppam am si ñu si jug xam ne ñun war nañ mën a apporter dara Tapha Mbeur, ñu jug def ko. Xam nga muy ñi nga xam te ne man ñi ma bëgg a dëgg seen doole am na fu mu doon toll, man du ma namm dara. Mais tey damay gën a lancer waat appel rek, di leen wax man xale laa te daa am fu ma bëgg a yegg si làmb. Lépp lu ma def dama koy xeeb, parce que li ma bëgg moo ëpp. Di wax ñu gën ma dooleel, gën ma jàppale. Di gërëm sama xarit da baax tey. Dem nañ ba benn instant, non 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 non, parce que xam nga la moo tax maam day tar des fois. Tey dem nañ ba nar a cóollu oto bu ñu yóbbu stade, te Parcelle am na si ñoo xam ne ñu ngi fi war a mën a ñëw jàppale Tapha Mbeur. Tapha Mbeur war a am combat lu bëri, waru ko namm daal. Da baax dafa jógee ñëw jël oto travail am yóbbu ma stade. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay. Di gërëm sama gaay nag, parce que xam la moo tax làmb dafa metti. Ñoom Tafa Fay, ñoom Moualvin mii nii, xam nga ñoom Père Galas Saybatu, xam nga Maas.
Di nga sant. Tapha, di nga sant Parce que après dañuy wax loo tàggatoo.
Bas.
Ñun ñëpp di nga leen di tuddaat. Dama bëgg nga ñëwal ma sa diggante ak sa adversaire. Combat bi mu taxawee, ñaata séance nga doon def ba semaine combat bi?
Waaw, combat bi, parce que tey dama si jógee si làmb, ñàkkoon ko. Mu metti trop. Sama gars yi sax am na ñoom ñu bëri gëj nañ toog wax toog nii ay jotaay nii. Suñ gisantee rek benn 10 minutes la ma dawaat. Dama yeew fajar entraînement, bëccëg ma dem salle. Léegi mooy ma dara di ma yee fajar, di ma yóbbu si dini, di ma yóbbu salle bëccëg, ngoon écurie bi ñoom sama gars yi contact contact yi metti. Billaay dama entraînement ba gasawaan na ma ne ma nga waroon noppalu. Tey loolu noonu tey dafa feeñ si géew bi. Bi ma demee sonn ma fa na, damaa sonn entraînement, damaa entraînement entraînement ba nu ma mun dara. Fajar su ma ñëwee dallu, lekk ba suur, bëccëg ma demaat salle tërën. Su ma ñëwee ngoon 5 heures ma demaat contact. Des fois Pambay daf may xool na ma: yow manqué nga fraîcheur de, ban heure nga jógee tërën bëccëg? Ma ne ko tey de salle maa ngi fa jógee presque 2 heures, 3 heures. Mu ne ma du yoon, suba dallul wala boo bu heure boobu jotatee bul dem salle, bul teg sa bopp coono yu metti. Coach Pambay professionnel, di ko ñaanal. Coach gii sama papa di ma woo tout le temps: nooy entraîner, nooy def? Ma ne ko coach lii laay. Mu ne ma déedéet, del wàññi. Ma ne ko coach daa am ñu may xaar, dañ bëgg ma nekk champion. Man su ma toogee entraîné ma sax day mel ni comme si man maa ngi nekk si lu ma warul. Moo tax combat bi li ma si daj métti na trop. Moo tax bi ma demee si géew bi góobu ma woon sax dina métti waat si man. Waaw, parce que tey bu méttee fële rek warul mën a métti si géew bi.
Léegi nan nga bëree?
Waaw, arbitre dafa sifflé, man ma xam ni kii tôt ou tard du taxaw xeex a man. Ma ñëw ñemeloo ko sama bopp, ma ñemeloo ko sama bopp. Arbitre sifflé, ma lewtoog moom, mu sànni benn coup, ma arrière arrière ba saako bi génn, mu yëkkati public am. Ma xamal ko ni kii di la arrière ragalu la de, moo la gën a ñeme dee. Ma ñëwaat taxaw lewtoo ak moom, mu sànni ñaari coup, mais gëmloo nañ man tôt ou tard booy yëpp sa tànk yi lañ jëm si. Ma gën ko jege.
Gëmloo nan la ni sa tànk la jëm si wala booy yëpp? Parce que nee nga booy yëpp sa tànk yi lañ jëm si.
Booy bu ma siy bëreel du dëggal boppam xeex ak man. Xoolal sama carrière, booy yi dëggal seen bopp xeex ak man yëpp. Loolu du lu ma wax quoi, lu nit ñi teg seen bët la. Booy yi dëggal seen bopp xeex ak man yëpp, li ñu si jëlee neexul. Làmb yi ma ñàkk ñëpp tamit nag dañuy mel ni lu dëggal seen bopp daw dem ronu. Yooru.
Ci stratégie bi nga bëree.
Waaw, léegi tey ma ñëw, mu ñeme ma doxaat sama kaw, sànni ñaari coup.
Avant sànni muy Ñaari coup da nga génn saako.
ma jege. Dama génn Boobu yëpp stratégie la, parce que nee nañ ma booy bi day ñëw sa kaw.
Lan moo tax?
Nekkul tegtal.
Dañ ma gëm loolu, dañ ma mat kii tôt ou tard sa tànk bi la ñëw, ñemeloo ko sa bopp. Bu arbitre sifflé, même boo jéemee ba jub ko, melal ni ku génn saako yi, dina yaakaar ne yow mii tey da ngaa ñëw pour da nga ko ragal. Ma arrière génn saako yi ñëwaat. Bi ma ñëwaatee léewtoo ak moom, gën ko jege, mu sànni ku sànniwaat ku. Troisième bi daana xaas rek daw ñëw, ma tëru ko. Jàpp ci ngembali mu yaakaar foofu la, ma gis téere bi ci biceps bi, ma rocc loxo bi téye ci téere boobu, rocc sama loxo droite, parce que Ousa 2 daf ma woo ne ma Tapha Mbeur, booy xeex ñoom gauche droite duñ ko def, dañuy daw songu ji. Li ma lay ñaan mooy bul xeexati gauche droite, bul corps à corps, bàyyil ba jàpp génnee sa loxo dóor, am nga force de frappe, boo ko defee buntu feeñ. Te bi ma roccee sama loxo téye si téere bi ci loxo bi, benn coup laa ko dóor mu wàcc. Te si géew bi wax na ma lu ne, saaga na ma yooyu noonu, mais su ma fa nekkoon di dund ak moom yooyu sax day am lu mu damay ñeme. Ma ne kii du ma koy def si géew bi la, làmb la, làmb mun man bañu ma yooyu. Ñun ñoo leen gën a sakk fop, ñoo leen gën a ënd, ñun dañu xasaw ñun.
Waaw, ginnaaw bi loolu weesoo, Tapha, ñu ne sa combat yi doon jàll, communiqué bi da doon bari, mais combat bi da ngaa def tekk, defoo open press, defoo dara, kenn gisu la par rapport ak Ada Fass. Façon parole yi ñoo jeex ci xel mi, wala amatoo loo créé, wala la noppi loo tegtalu làmb la?
Non, bi ma génnee as lëf laa ko may. Dama ne ko birti birti min ketti mbiri man kettungal yow kettungal kër ga dongo dongo man dongo dongo kay fa xaalu ko man xaalu ko ku yéey ba yooyu yàqu bu ko yéega yàqu yow tam di nga gis ku mën yooyu bañ koy jaawale kuy seeñu. May leen ma daaneelal ko, jeexul, dafa gudd.
Avant combat bi dañ ne sa avant combat dañ daan gis communiqué yu neex.
Man ay asbaab laa yor, ay asbaab laa yor ak ay baabul maftox, mais booy bi maa bëgguloon maa ngi moom ñu egg foofu, ma jël lépp teg ne parce que parcelle damay génn sax ñu naan ma mbër, xamuñu si man ay defet. Dama ñëw si làmb tegle 7 combats 7 victoire, am si 4 KO, am ñaari defet rek ñëpp mere ma. Parce que xam la moo tax dañ ma bëgg, dañ ne ma mbër du yoon, yow sa niveau si làmb am na foo war a teg sa bët. Mere bi du loo xam dañ ma bañ de, dañ maa bëgg, bëgguñu gis defet. Ma ne tey lan laay nekk fii di open press di mel ni ku kontaan, lépp laa teg na le. Maa jël sama décision ne aw ma lu may def, li war si laam dinaa jaay bés bi, naa def lépp, mais yu bëri naa ko tegee ne ba def li ma war a def ba pare, wan gaay ne man dama bokk si làmb, dama am cër si làmb te xale laa.
Waaw, coup bu mujj bi.
Non, dóoru ma ko sax, moom moo ma doon saaga. Loolu yóbbante la.
Gars yi gis nañu coup bi nga dóor te boobu làmb ji jeex na.
Dama ko doon yóbbante, moom naka de du dégg.
Yéy bi ci Ada Fass xanaa fii la mujjee.
Non, maanaam tey mooy li ma la wax rek, gis nga Tapha Mbeur boo amee taxaw dëgg, moom li mu gëm mooy góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yéey. Moom nee na day rocc suma put, moom putam bi bi may génn ci stade bi laa ko romb, maa ko rocc.
Commune bi.
Mais est-ce que dóor mu daanu nga andi woon?
Waaw, làmb ji.
Jàppante su amoon yéen ñaar.
Jàppante bëre, parce que sama waa écrit duñ ma bàyyi ma fen. Pambay barki alxuraan damay contact lu 5 heures ba 7 heures, buñ contacté ba digg mu ne mbëri arrêté leen, Tapha Mbeur sampal mbër yëpp laay bëreel, damaa contact bay bëgg dee. Ñoom aada booy bawol ñoo di ma jàppale, ñoom Obali Ibou Ndiaye, Mbacke Faye Jegaan, di ko ñaanal combat bi mu jëm samedi, moom Mbégue Junior, yàlla na ko yàlla may ndam. Ay ndaanaan, ay Georges Poit, ñoo xam te ni tur lutte simple bi buñ fa demee lañ fa teg dinañ ko jël, di ma jàppale contact, di ma teg lu metti, ne ma yow ñun bu la neexee sax bul xeex, jàppal booy bi. Moo tax bi ma jàppee gis booy bi di teg sañ-sañ, man sama làmb yi ma dóor mu daan yëpp indiwu ma ko de, damay ñëw bëgg a jàppante, mais des fois daf si am booy yuy teg bandi, te affaire bi du yooyu. Am na ñu la gën a sakk te ñoom duñ dundee noonu. Man ñoddiwu ma bandi, ñun dañ lay gën a und ba pare gën la kileen. Ma ñëw jàpp ko muy jéem a dóor, ma rocc ko wan ko ni fii la buujoo. Dama rocc sama loxo, benn laa ko rombal ci côté nopp bi, ngelaw li moo ko daaneel.
Kon su ko daloon nu muy def? Su ko daloon nu muy def?
Su ko daloon, ah, yoon dina dal sama kaw de. Waaw, yoon dina dal sama kaw parce que wóorul, parce que xam rek man sama loxo arme balance la.
Mbadou.
Arme balance la, lu ma ko foowee dañ may tëj. Naa la kandang bi wuyul wuyul.
Ajo, loolu am na solo. Léegi daan nga tey, fan nga jëm?
Waaw, làmb dama si am cër te fii du sama place si làmb. Soq na wàññi coow li, maag moom làmb la.
Soq man.
Soq na wàññi coow li, maag soq mooy bés bi.
Mais soq dafa diis yow.
Waaye yow luy diis, man xam nga ñan laay kontaagal, ñoom Obali, Aada Boy Bawol, Jegaan, Georges Poit. Ñu nay xale lañ de, mais ci en face bërg bi lañ dëkk, tànku neen la ñuy demee géej.
Nga dina wàññi coow li.
Ñooñu ñooy samay làmb. Man ay fii du sama niveau, dafa am fu ma teg sama bët. Man nag tooguma pour moom, tooguma pour keneen. Képp koo xam te ne pare nga pour jël sama avance te muy sama adversaire potentiel, na ñëw ñu jëflante.
Mais est-ce que mën ngaa yëngal soq?
Waaye yow ku dugg mag mooy yëngal daxin.
Soq nag du doxin.
Waaye yow kooku di Mbaxalu naar.
Mais Lamine, question bi dama la koy jox nga dellool ma ko. Tafa, lu tax mu ba fi ñëpp? Bu doon tey dañ naan jàngoro yi corona doonte gaaw na, waaye siti day sonal baate. Moom mu ne Sokh na bàyyi wax ji. Tafa.
Waaw, parce que man bugguma lu yomb. Sox bu fi nekkee mbër, ma nekk fi mbër, ma am ku ma fiy teggi wala moom wala keneen, lan mooy sama cër si làmb? Moom day taxaw di dëkk ay mbër. Dëggam déet? Waaw, mi nga noonu. Ñi muy dëkk du ay adversaire am. Dafa am làmb yoo xam ne amateur yoo koy bëgg, muy jaay àdduna, muy promoteur yi bu ñu joxee 10 dërëm dañoo bëgg 100 francs. Te daa am adversaire yoo xamante ni dañoo war a mën a bëre man ak moom. Lu mu jaay ma jënd ko, loolu kese la.
Lu mu jaay ci géew bi, est-ce que
Lu mu jaay ma jënd ko, du dara.
Ci géew bi, est-ce que lu mu jaay di nga ko jënd?
Nit la rek, ñaari loxo la am, ñaari tànk. Yàlla na nu Yàlla may jàmm. Bu ñemee jël mu jël, bu dul moom di keneen. Man sibilewu ma de. Yow yaa ne kan mooy sa adversaire potentiel. Ma gis ni man ak moom làmb njarndeem la. Bu dul moom nag di keneen.
Keneen kan?
Kum doon baax na. Na doon adversaire boo xam te ni man ak moom àdduna dañ koy xaar. Man sama boo xoolee sama yoon yëpp, saa bu ma duggee làmb coow lu bari. Combat bu may bëreel coow lu bari.
Jox naa la Abou Ndiassé.
Waaye ban loolu?
Combat la.
Waaye dama ne la.
Combat la.
Bëreewu ma. Xamala la daa am ñoom damaa war a bëreeg ñoom.
Combat la, combat la.
Bëreewu ma loolu.
Combat la.
Tafa, ñu ngi wax, Lamine a ngi wax rek. Bi nga nee Sokh kenn tontuwul, mais Lamine na Abou Ndiassé, public bi bëgg a tontu. Yow yaay bëre, du public bi.
Déglu.